Di wax ni xam nga ñun dañoo jàkkaarloog nguur goo xam ne imma dañoo xamut wala dañuy bëgg a def lu leen neex. Moo tax li may faral di wax, fermeté rek mooy dox ak ñoom, ndax dafa am wax yoo xam ne bu ko ab ministre mënee wax, te nee nañu ministre boobu droit la jàng, magistrat la en plus. Dama naan soit maa tey la carrément ak jaay doole wala ñàkk xam. Bu dee ñàkk xam ne war nañoo tiital ñun ñëpp, ndax ab sénégalais ab sénégalais la. Sénégalais bi ne Sénégal, sénégalais bi ne Japon, sénégalais bi nekk planète Mars sax su ko mënoon ne ñoo yem, ñoo am les mêmes droits et les mêmes obligations civiques. Loolu tax sénégalais bi nekk États-Unis day voté ni sénégalais bi nekk sénégalais di voté Sénégal di voté. Boo liiree la loi de 81, dafa ne financement bi ñu tere mooy financement boo xam ne dafa jóge ci ab étranger bu nekk bitim réew, moo xam am réew moo la financé wala ab entreprise étrangère wala ab étranger boo xam ne donte Sénégal lay dund mais amul nationalité sénégalaise. Donc critère bi mooy nationalité. Képp ko am nationalité sénégalaise, am sañ-sañu wote, am nga sañ-sañu ne je finance le parti politique que je veux. Donc loolu moo tax coow li tegaat nañ ko ci suuf bu gaaw a gaaw a gaaw, ndax xam nañ ni loolu waxu daanu ci saret la. Donc ñuy feddaliwaat suñu appel ci waa diaspora, ndax gis nañ seen taxawaay am na solo trop. Waa bi biir réew mi nag waruñu nangu waa diaspora di leen gañe. Waaw, loolu moom waruñu koo nangu, ndax bu ñu yaakaar ni waa diaspora ñoo ëpp doole tuuti, ñi ne ci biir réew mi ñoo ëpp foofu ci lim. Kon jàpp naa ni bu ñu yëkkatee 1000 ci diaspora, war nañu mën a yëkkati 5000 biir réew mi. Waaye gis nañu taxawaay waa diaspora. Kon ñu ngi leen di ñoom it continuer lancer appel ne leen tey la ñu gën a soxla que démb sax. Lu ngeen dajale ak lu mu munti toll, su ngeen amoon 50 milliards, dugal leen, ndax conquête la boo xam ne day commencer élection locale yi ba élection présidentielle, yemul fii. Kon ay waxu caaxaan yooyu ñuy wax, waa nguur gi di wax, bu mu tax mu am ñoo xam ne dina am sikki sàkk. Techniquement rek wax ngeen ni garantie yëpp jël nañ ko ba dërëm bu dugg, dërëm bu traçable la, ba ñu mun a ne sénégalais bii moo ko joxe, tudd Moodu, sant Fay, numéro carte d'identité, et cetera. Xam nga loolu du lu ñuy werante. Te bi coow li amee, biñ ko defee, newoon naa ministre de l'intérieur suñu bëggee ñu ñëw ñu jox leen fichier bi yëpp, ñu pointé ñoom seen bopp. Léegi nag loolu day poser beneen débat, mooy réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ndax ñoom li ñu waroon laaj mooy ñoom milliards yi ñu yor fu mu jóge. Question, benn question rek la sénégalais yi war a laaj, mooy milliards yi waa APR ak Benno Bokk Yaakaar yor di ko wasaare ci dëkk bi, fan la jóge? Xaalis boobu ñuy utiliser te ñëpp xam ni xaalisu réew mi la ñuy sàcc di ko politiquer ñoom. Ngeen jégal ma ci kàddu gi, waaye terme wax moom dañ koy wax rek. Loolu moo débat bi yëpp. Koo xam ne dafa woote, sénégalais yi génne seen dërëm joxe, ñëpp mun a génn dërëm bi fii la jóge, nga ne kooku ngay waxal, bàyyi ki nga xam ne gorul, yattul, gisoo ko fu mu cotiser, ay lobby nekk ci gannaawam ak li muy teq ci xaalisu réew mi. Te fan yi dinaa ci ñëwaat ci benn point de presse spécial. Xam naa su ma ko waxee nag dootuñu nelawati comme d'habitude, mais dinañ ci wax tuuti. Kon loolu defe naa mooy li sénégalais yi war a wax, mooy li ministre de l'intérieur, su dee matoon na ministre, loolu la waroon régler ba noppi doog a jublu ci leneen. Kon fi may daanele daal, lii lu am solo la. Doyen Habib wax na ko fi mu ne nii, daf may tooñ rek, waaye solos ànd ci coalition mooy mottalante bi. Ñii suñuy mag ñu baax lañu te ñu ngi jàng ci ñoom lu rëy rëy rëy, ndax am nañu vécu, am nañu expérience. Li mu wax dafa am solo. Lii dafa bokk ci luy màggal démocratie, luy avancer loo démocratie, parce que benn dina tax ñu xam fu xaalis di jóge. Ñaareel bi dina musal réew mi ci ay lobby yoo xam ne ku ñu ngemb ba noppi de, bis boo toogee ñoom nga fiy toogal. Ñetteel bi dina préserver li ñuy wax la pureté des projets, mu doon projet boo xam ne projet porté par les citoyens qui y croient la. Donc loolu dama yaakaar ni Ñun Yewwi Askan dañ ñoo waroon sant ci lii ñuy avancer loo démocratie sénégalaise, li ñuy avancer loo transparence financière, mu war a inspirer organisation politique yëpp ak coalition yi. Du lu yomb nag, ndax du ko jóg rek woote am lii. Man gëm naa ni ñoom Benno Bokk Yaakaar, bu ñu defoon lii, gëm ma ni dinañu am lu mel nii ci réaction citoyen yu demee noonu. Ñu koy sante Yàlla. Li ko andi mooy relation confiance bi nga xam ne coalition bi séq na kook askanu Sénégal. Ñu dalal seen xel ni relation confiance boobu du mus a dog. Àdduna du dox ba ñu ne coalition bi gàcceel na Sénégalais yi. Yaakaar bi Sénégalais yi am ci ñun, yaakaar boobu tuur nañ ko. Loolu du mus a am. Kon loolu la ñu bëggoon wax ci daaneel, di leen gërëm, di leen sant, di remercier surtout Sénégalais yi, parce que gis naa ay xale yu ndaw, xale yu am ay 12 ans, 13 ans, mataguñu voté, topp seeni wayjur ba jël seen 500 ne ñoom dañ koy joxe. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu ya continuer di ñu jàppale ba confiance boobu, kóolute bi gën a yokku, te mu bañ a musa am déception buy jóge ci Yeewu Askan Wi, suñu digganteeg askan wi ñu bëgg a yeewi.
Jërëjëf président Sonko, kàddu yi am na solo. Li nga xam ni moo di doole coalition Yewwi Askan Wi jógewul fenn ci li nga xam ni moo di yéen ñii di jël seen alal, di jël seen xel ak seen xol, def ko ci li nga xam ne moo di coalition Yewwi Askan Wi. La force de la coalition Yewwi Askan Wi du leader yi, du militants yi, sympathisants yi, mais bépp Sénégalais boo xamante ni toog nga sentir que ni lii nii am naa ci yaakaar, nga jël si sa kàttan wala sa xalaat wala sa alal nga def ko ci. Mën ngeen ko def, dafay continuer di wéy, ndax objectif bi ni ñu ko waxee 500 millions la ci 1 million de Sénégalais boo xamante ni ku ci nekk yëkkati nga joxe 100. Mais comme ni ñu ko waxee, gis nañ ñi nga xam ni ñu joxe 50 000, 100 000, 500 000 ba 1 million, lu waay am rek nga yéene ko coalition Yewwi Askan Wi ak nu mu mën a toll. Plateforme yaa ngi fii di affiché ci écran bi, mën nga ko yónnee ci Wave wala Orange Money ci numéro 77 664 12 38, 77 702 66 84. Loolu mooy li nga xam ne moo di Wave wala Orange Money. Bu dee Free Money nga yor bëgg ci yónnee, mën nga ko envoyé ci numéro 76 497 50 09. Ñetti numéro yi ak lien Kopar Express bi nga xam ne moom la ñu jagleel waa bitim réew pour ñu mën a def seeni contribution, muy jël format carte yi disponible yëpp, carte Visa, Mastercard ak yeneen xeetu carte yi. Donc lii mooy li nga xam ne bunt yi nga xam ne tijji nañ ko pour ku bëgg a joxe nga ñëw ci bunt yooyu joxe ko. Bu weesoo lii nag, xanaa nga contacter leader yi directement, ku ci mel ni le docteur Cheikh Tidiane Dièye mun na la ci gën a informé lu jëm ci wàllu coalition bi. Mbokk yi, ñu am vraiment.
Li fi ma bëgg a, est-ce que mën naa yokk benn bu ndaw rek? Mooy dalalaat xelu nit ñi tam, ndax mbirum xaalis dafa xaw a doy waar. Waaye may dalal xelu contributeur yëpp nii du am fistin fistin ci lii di dugg fii, loo xam ne dina dugg ci poosu Habib wala sama poos wala poosu Khalifa wala poosu Déthié wala poosu Cheikh Tidiane wala keneen. Ñun soxlawuñ ci dara. Dërëm bu ci dugg, mun naa ko gaaral fii, waat ko suñu digganteeg suñu Borom ni dërëm googu, li ñu tax boole ñun ñëpp mooy liy soppi réew mi définitivement. Dërëm gi ci loolu lay dugg, waaye du dugg feneen fu dul foofu. Loolu dama ko bëggoon a joxe muy garantie, parce que nous attachons beaucoup d'importance à ces questions de transparence. Te it nit ñi mun nañu am appréhension, te lu ñu mun a comprendre la, parce que léeg-léeg Sénégalais lu bëri ci Sénégalais ak xaalis, rapport bi dafa xaw a doy waar. Waaye ñuy dalal seen xel ni du am fistine boo xam ne dina génn. Lii nga xam ne mooy njëriñ bi ñuy ut ngir réew mi mooy luy encadrer simplement suñu action politique ci cadre coalition bi.
Jërëjëf. Wax
Waaw, li ma ci bëgg a yokk rek mooy xamal askan wi ne ku dugal 100 dërëm ci lii, xamal ne yaa ngi dugal coalition. Dañ ne Yewwi Askan Wi, mais boo dugalee 100 dërëm ci yeew nga ni yeew nga waa coalition, mooy yeew nga ñu élection législative, yeew nga ñu élection présidentielle, parce que xaalis.
Caire 80 cotisé woon naa. Ah waaw, cotisé woon naa 5 dërëm, j'ai fait 12 ans.
Mais gis nga ñi doon jaay jàmm fu nekk joxe, loolu moo ñu ci la Sénégal amee woon jom ba équipe bu toll ni Égypte mu fekk ko Caire, ouverture, 100 000 spectateurs, stade bi di xar, Sénégal mu kon ngeen jàpp ne mel na noonu. Dugal sa téeméer bi tey, téeméer boobu ëllëg si biir mooy daal di Macky Sall mu kon bu leen ko xeeb. Vraiment di dellu mbégte bu baax. Xam naa ne moom milliard dina ñëw sama man dina comme man dama à la retraite ba may ñëw dinaa 300, benn pour man, benn suma awa buuru këram, beneen bi ñaareel.
Ah non, doyen, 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 dañu leader, non, dañu ne leader bu nekk minimum, moom leader bi, loolu man maa ko wax nag, leader bu ne, dañu ne leader bu ne minimum 500 000 lay joxe leader yi. Kon maa ngi leen di dugal nag, xam naa gars yi kii si suuf, leader bu ne 500 000 lay joxe, muy ñaata 500 francs?
1500 francs.
1500 francs.
Waaw.
Mille, waaw, 1500 francs. Leader bu nekk moom day cotiser pour 1000 personnes.
Mille personnes.
Donc
Donc xam naa boobu moom waxtaan leen seen biir, ñu xool ñu koy arrangé. Ah donc comme ni ko waxee doyen Habib, wax na lu am solo. Sénégal yi nga xam ne ñoom yéene gis coalition Yewwi Askan Wi jéggi jamono yi ñu ne mu continuer, jàpp leen ni bu ngeen joxee seen téeméer, yeew ngeen leen ñoom pour ñu ànd ngir intérêt Sénégal. Donc amul mbégte vraiment di leen dalal bii rek, fas yéene dem très rapidement ak suñu techniciens yi pour jàll ci li nga xam ne moo di la déclaration collective de cette collecte, ñu tëjee ko bés bi.
Wax leen leader yi.
Donc dañuy dem régie tout de suite.
On a fini.
Non, yow toogal, les leaders viennent, on fait la déclaration. Non, ñaari.